Think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel?
Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm ak salaam, ñu am ci njëriñ ñun ñëpp ci darajaay Muhammad. Maa ngi sant monsieur le ministre, monsieur le président. Yàlla nañ dund ba mu nekk suñu président, parce que ñun tey yaay suñu président fii ñu toog, ndax fii mosuñoo gis kenn guleet, tey yow la ñu gis. Kon nag yaay suñu président, monsieur le président. Yàlla nañu dund ba nga nekk président de la République ci darajaay Mohammed. Yéen mbooloo mi nag, lii laa leen doon doyee. Yàlla dogal na natt bi ñu sos ko ci bisu le 10 bi, Yàlla tombé xéewal gii ñëw. May sant sama rakk ju jigéen ji nag, lépp moom la, lépp moom la. Jaw faraag ma jaw xool, ndax bu ñàkkoon ki ñaan lii lépp duñ ci dugal. Mais bëgguñu am lu baax, mu gis ku baax, ñu war a ànd ak mu, ànd ak moom, mu xam dëggu gi ci moom, xam baax gi ci moom, moo tax mu dugal ñu ci. Ñu bëgg nag dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, dugg ci nag ba jeex tàkk ak fulla ak fayda, ni ci suñuy moroom duggee ba am ci dara. Ñaan yi suñu président bi nekk président, ñu di ko jàppale, di ko jàppale, mu nekk fi ay président, président, président. Moom du doon toog benn, du toog ñaar, day toog ba doyal bàyyi. Loolu lañ bëgg ci kàttanu Yàlla. Man xale yi bari ñi dañ maa bëgg, ndax lu mën a kundung rek ñu ne ma Tàndumbe nangam, luy jóg rek ñu ne ma Tàndumbe nangam. Kon nag su ma sañoon, lépp lu may am rek Yàlla naa ko bokk ak yéen. Moo tax ma ne monsieur le président, su ma sañoon nga ñëw toog, xale yi toog, nga waxtaan ak ñoom, ñu xam li ngay wax mooy lan, xam fi li nga bëgg. Suñ ko mënee ñu jàppale ko ci te Yàlla tax, jàpp gu dëggu nag. Loolu rek lay ñaan Yàlla. Yàlla ñu Yàlla yeggaleel nag, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñëpp nag di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, kon ñu jox.
Depuis bi ñu sañcee Médinatoul Mounawara, c'est la première fois benn autorité de la République ñëw fi seet si ñu. Autorité bi nag, man je suis mieux placé pour xam valeur am, parce que homme de tenue laa nekkoon, nekkoon naa présidence régime depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba si Macky Sall. Donc war nañu mën a am connaissance personnalité bu si nekk, parce que fii ñu commandé territorialement Sénégal yëpp def naa ko. Donc dañuy def ay situation politique. Donc si politique bi sévir si Sénégal, territoire bi yëpp, donc dañu koy maîtriser, xam li ca nekk. Kii nag, wax dëgg Yàlla, dinaa leen wax loo xam ne def na ko ci population Tëngéej ak Bargny. Bi mu nekkee ministre de l'environnement, moom moo am sañ-sañ wax Sococim bi nga xamante ne moo ñuy jox pollution bi tous les jours, guddee bëccëg. Moom moo jànkoo naa ñoom, wax leen ne kat da ngeen di def ay filtre ci kaw, wax leen def leen ay filtre. Lu nekk xeex bu nekk jim ne ko ci def, mu ne leen bu ngeen ko deful dinaa tëj usine bi. Loolu moo tax filtre yi am. Mais bu du woon filtre yi tey, poussière bi dina gën a heure bi di ngeen doo leen mën a sax taxaw ci biti. Sococim dafa yokk sa productivité au niveau de la sous-région comme au niveau de toute l'Afrique, da ko yokk. Donc tey bu fekkul woon ne bu du woon ak moom, loo mu leen imposé woon ñu def ko ngoon, tey fii duñu fi mën a dëkk. Ñun ñetti tawat la ñu am te dama koy teg ci tënk su lu tënk bu gàtt: muy problème jeune bi, emploi, muy problème jigéen ñi, ay financement pour ñu mën a yokk le panier de la ménagère. Ñoom ñëpp ñu ngi yëngatu certes, mais nag toujours des na. Problème jeunes yi nag, bu ñu amoon liggéey, ñee dëkk fële ci géej gi tey nii dina wuti ay kër tawal ko seen ba, mais dañu amul liggéey. Donc dañu xat-xatlu ci seen kër yi nga xamante ne fi la ñu nekk, ci quartier traditionnel yi fi nekk. Rax si dooli suuf si nga xamante ne yaakaaroon nañu pour que ba génération bu ñu màggee mën sa jëfandikoo ay kër ak seeni njaboot, Sococim jël ko.
Il y a quelque chose presque 6000 parcelles yoo xamante ne dañu ko viabiliser woon pour que doomi Bargny, mais léegi yëpp jox na Sococim, jël na ko fii si gannaaw. Am na yeneen yu may dégg nag yoo xam ne ay pôle émergent yoo xam ne ñu ngi fii, suufi Bargny jël na si lu bare. Décret yaa ngi nii ma yore, jël na si lu bare, te loolu xam naa ne du yàgg dina am coow, parce que li ko dale fii si Jatropha bi ba jëm si Diamniadio, lu si lépp presque jël nañu ko. Léegi géej gaa ngi nii avancé na ba nga xamante ne quartier yu bare ñu ngi Guy Jilankar, kii Njaañ ba Minam, yooyu fu ñuy dëkk bu fekkee ne suuf si dañu ko occupé. Donc loolu daal moo li nga xamante ne ñetti point yooyu xam ne si gàttal, président, mooy suñu tawat. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax, te di leen dénk ñaari kàddu yu gàtt gàtt rek, comme jamono ji dafa xaw a xat. Si Abdoul Ahad sama turandoo da doon wax ne gor su xam lam war a xam te yàqul boppam, jant dana fenk boo xam ne danañ ko wër ba fu mu mën a nekk, ñu ne ko kaay jàpp ci li yaa ko yeyoo. Loolu dama leen koy dénk ngir ngeen gëm seen bopp, maanaam xam ne du ngeen ay ñandaaw, ay nit ngeen. Leen lu nekk da ngeen nekk, na ngeen ci gëm li ngeen gëm te toog xaar ca. Te daana wax ni tam ne nit de bu fekkee dafa yàkkamti tax roppalaan di atterrir, mu daw tatafu ko de, dana gaañu te du àgg fa mu jëm. Xam nga boo bëggee àgg fa nga jëm nooy defa? Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngay xaar ba mu dal, ba ñu wàcc chaise race bi, ba nga yéeg ba takk sa bopp, bu la Yàlla defalee jàmm da nga àgg fa nga jëm. Kon loolu itam maa ngi leen koy dénk ci ngir ngeen xam ne yàkkamti itam amul solo. Li am solo mooy xaar Yàlla te gëm ko, te li nga nekk nga nekk ci bu wér a wér, te kenn bañ la caa jëlee.
Et di ko rafetlu bu baax, parce que dañu ñëw, liñ ñu wax nii fii, liñ fi wax sànq moom lañ ñu répété. Dañu xamal ne ñoom sanc gu bees la ñu ñëw fi, autorité musuñu fi gis autorité. Donc tey gulet bu fi autorité yi ñëwee, donc loolu lu ñuy sant, lu ñuy rafetlu la. Alors bu loolu weesoo, yemuñu foofu si waxtaan, ñu xam ne yun dañoo bëgg yëngu, parce que yun Yàlla dafa dogal boo seetee dañu nekk si mbootaayu jigéen ñi, nekk di def genre natt yu mel noonu. Daanaka le 10 ba le 10 dañ fiy daje. Donc ñu mel noonu baax na aussi nga organiser jigéen ñi, xam aussi jigéen ñi lan mooy seen soxla, parce que jigéen ñi léegi ñu bëri dañ leen jàppee comme saa yu ñu leen war a yëkkatee pour ñu jóg war a dem sañse si politique bi. Non, jigéen ñi ak ndaw yi léegi dañu am yeneen gis-gis, dafa am beneen taxawaay si diggante. Donc loolu président daf ñu si inculqué, te ku ko xam xam ne aussi nit la boo xamee ku gëm li muy def la, à travers si ay discours am, mais si démarche am aussi da ngeen koy gis. Yun ñii di waxante yéen ay ndaw nañu si biir parti bi, mais li ñuy xamal tous les jours que Dieu fait, dañu bokk gis-gis, dañu bokk vision, mooy gëm leen seen bopp. Li ngeen di def da ngeen koy gëm, parce que jeune lu ama am, jeune dafa war a dem, dafa am ay yeneen yoo xam ne dafa ko war a aspirer. Jeune war na mën a préparer pour yoonam pour ëllëg si biir nekk fi des personnalités, des fortes personnalités. Donc femmes yi nga xam ne yéen yi nga xam ne moom ngeen yëngu si domaine u femmes yi, li ma leen di wax mooy présidente des femmes, li may wax nii moom ko gën a maîtriser, parce que Yàlla dogal na aussi femmes yi si seen wàll tàmbale nañu def des formations, parce que femmes yi dañ leen préparer, defal leen formation, parce que jigéen ñi aussi cadre yu mel ni aussi da nga leen di jàppale si formation bi nga xamee dañ leen di tàggat si wàllu production, transformation des fruits céréales, des produits céréales. Donc prépare, tàggat leen aussi si wàllu savonnerie, tàggat leen aussi si wàllu eau de javel, ni ngi noonu. Donc yooyu dafa nekk loo xam ne aussi boo seetee jigéen kër gu ne daf koy soxla, mais rawatina jigéen ñi aussi. Daanaka le 10 ba le 10 boo leen nattee, kenn ku ne da ngay nit ñibbi, amoo leen beneen activité boo xam ne moo leen di dooleel pour ëllëg si biir loolu ngeen mën si jëriñu, jëriñ si njaboot gi, mais aussi jëriñ si seen gox. Tey la preuve en est que Yeumbeul Nord tey bés boo leen fa demee, la preuve illustration bu ama am solo la. Les femmes de Yeumbeul Nord formé nañ leen, tàggat leen ba tey toujours si wàllu transformation des produits céréales, tàggat leen ba actuellement ni moment bi ñuy waxante ak yéen ni ñi ngi nekk si phase de commercialisation. Donc daanaka loolu ñu leen tàggat ba tey ñoom ñu def si seen produit, ba loolu tey am lu mu leen jural muy production bi, tey ñi ngi dem pour jaay ko. Jaay boobu nag loolu seen kees lay duggaat, loolu ñoo koy moomal seen bopp. Donc président lu ñu exhorté mooy refuser d'être toujours des dépendantes.
Loolu wéeru si nit kii rek, loolu du dem, loolu tabaxul réew.